Tey seen rakk bi.
Waaw, comme ni ñu ko doon préparé rek, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, waaw.
Yéen, est-ce que xam ngeen Tidiane Faye bu baax a baax? Est-ce que xam ngeen Tidiane Faye? Seetaan ngeen Tidiane Faye bu baax?
Tidiane Faye xam nañ ko bu baax. Bu Kewel deful woon dara, du ko bëreek moom. Kewel daa def ay profam si lam boo egg si fi mu egg si. Lam amul loolu, lam amul ak maas, dabante la. Muy keneen, muy keneen ak keneen, lam amul maas, dabante la. Ku leen Yàlla boole rek, ñu xam ne lamba leen boole, mais amul kii moo jiitu si lam wala kii moo nekk niveau si lam, loolu amu fi, dabante la. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Waaw, beneen champion baa ngi ne taxaw, mooy Carrière. Waaw, Zal Bawol a ngi nii.
Zal Ndengler.
Zal Ndengler, Zal Ndengler, naka taw feexi?
Sant di Maa lay bëggee di bëggee mon ami, mon frère depuis Medina.
Yaa am jàmm? Waaw, noo leen préparé Dëgg la.
Kii sama gaayan la, magam sama xarit la. Bilaahi, maa leen di magal bu baax, di leen ñaanal.
Waaw, loo xam si combat bi diggante Kewel ak Tidiane Faye.
Tidiane? Tidiane dañ koy daan, mag la, dañuy may chance rek.
Dëgg la.
Daam lu ñàkk ci làmb rek moo ñu booleeg moom, mais suñu yoon du pour kii.
Est-ce que xam ngeen ne ndaanaan ngeen di dajal, ndaanaan?
Lu fotlil, mais ndaanaan gi jeex na, mag la, daa âgé. Bu dee dégg nga bëgg a dégg rek, te Yàlla dañuy may ndam si kawam bu soobee Yàlla. Waaw, lamb moo yéeme rek, xaw a métti, mais xam nga espoir la ak jeunesse. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek ci pàttanu Yàlla. Bëgg naa.
Borom Réfane. Waa Carrière, nu mu demee? Yaa ngi si jàmm?
Waaye maa si jàmm bu baax.
Tey noo leen préparé seen waa ji?
Waaw, tey pare nañ fépp, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ci barke Maam Cheikh Fall, ndax ndam lu mu mos a lu combat bu mos a bëree, combat bii la gën a mérito ndam.
Yéen, est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel, Tidiane Faye? Est-ce que xam ngeen ko bu baax?
Tidiane xam nañ ko, dafa yàgg ci làmb ji. Kewel xale la, li ko war mooy ñëw def yëfu xale. Barke Sëñ Tuuba, fu mu taxaw da ko fa war a fekk, du ma ko daan. Amul leen loo xam ne war na koo may tey. Kewel mooy wut si. Barke Sëñ Tuuba, da war ñëw teg ko fu leer, toog ci tànkam, bëre, duma ko daan. Da ko war a duma ba pare doog ko daan. Loolu nag gëm-gëm la quoi, moom moo ko mën a moo mën a ne si moom mu appliqué ko, te si kattan Yàlla gis naa ko si moom, te xam naa du addu suule, noonu lay demee.
Waaw, sama nijaay, dégg nga Carrière lu mu wax? Carrière nee na préparé nañ sa waay, mu ne ñoom daal dañ koy duma, dañ koy daan, loolu la wax. Si kanam tuuti dina leer bu neexee Yàlla.
Yàlla naka waar wi?
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Waaw, dama demoon dégg ñuy wax sa combat ak Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax?
Waaw.
Ah, xëy na ci moom la rek, mais ñun pare nañu.
Waaw, dama dégg Caatu Yaraax, dégg naa Caatu Yaraax mu ne daal yow yaa delloo avance bi.
Man ak delloo avance, Ndiaye Tine kenn xam nga ci delloo avance de, au contraire bi la wax de.
Yow tey promoteur bu la seet si woon ak sa di nga bëre ak Caatu Yaraax?
Waaye ku dul Caatu Yaraax sax pare naa, nga naan ma Caatu Yaraax. Man damaa xool Caatu Yaraax.
Ah.
Xooluma Caatu Yaraax sax, taxu maa jóg.
Wante Caatu Yaraax daa bëri doole de.
Waaw, daa bëri doole. Ñun amaguñu doole, ñun dañuy ut, amaguñu.
Waaw, tey loo xam si diggante Bour Sine ak Tidiane Kewel ak kii Tidiane ak Tidiane Faye?
Kewel di ko ñaanal ndam rek, sunu grand la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu set ci kaw Tidiane Faye. Loolu lañ koy ñaanal quoi, parce que jàmbaar la te liggéey na lu ko may ndam. Yal na Yàlla ànd ak moom daal, loolu lañ koy ñaanal. Noonu la demee.
Waaw, champion baa ngi nii, dégg nga li mu wax.
Di leen nuyu bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Waaw, tey noo leen indee kii di Kewel?
Waaw, Kewel tey dañ koo gunge rek, di ko wax mu dal, parce que instant bi xam na ci li mu jóge quoi. Waaw, avant tout nag di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam lu set. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna, di leen nuyu yéen ñi bu baax a baax. Di ko ñaanal ndam lu set wicc. Waaw, di ko wax rek mu dal, parce que mag lay berel, te ki muy berel ñëpp xam nañ ne berekat la, mais tamit bu teeyee, maanaam xool li muy bere rek, xeex ak moom, am naa yaakaar ne Yàlla mën na koo suturaal, may ko ndam.
Man ñëpp dañ ma taxaw ñu ne ma carrément Kewel warul jël Tidiane Faye, Tidiane Faye dafa mun bëree. Loolu la may sa question yow?
Waaw, loolu lépp am na. Xam nga gars yi moom ñoom ñooy gisee nu ne rek, mais Kewel moom ku ko xam, ñun ñi nekk ak moom xam nañ ko bu baax, xam nañ ne ku dul Tidiane Faye sax jaaxalul Kewel. Mais xam nga lamb am na foo xamee nii boo fa tolloo, il faut maanaam da ngay mën a jël ñoo xamee nii moom da nga leen di mën a daan quoi, pour jëli ñi ci kaw. Ndax Kewel ku ko xam-xam ne ñii duñu ay moromam, mais xam nga lamb moom mooy loolu, dafa doy waar. Yàlla baax na.
Jërëjëf, merci waay.
Waaw, li ci kanam rawut.